Mafra mafran mera refe.
Mbokk yi, yéen a ko doon laaj, agsi na. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production ñoo ñëwaat le 16 janvier, arène nationale, drapeau Abdoulaye Diouf Sarr, candidat à la mairie de Dakar. Loolu waral nag Assane Ndiaye daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération, Youssou Ndour, Caatu Yoof, lambi ndaanaan, lambi jàmbaar. Waaye yemu fa, ndax boole nañu yeneen ñaari xale yi nga xamante ne nii bu ñu bëree mu neex, bu ñu feccee mu neex, bu ñu xeexee mu neex, Caatu Ngéwél ak Boy Dakar. Waaye Assane yemu fa, dafa dem jëre ji Koña numéro 2, ndaanaan bi du xàmmee ngeen ko, moo war a jàkkaarloo ak Xeeru Ngor numéro 2, lébu bi, ak yeneen i set combat espoir ci bésu le 16 janvier. Cëy Assane Ndiaye ak waa Bawol Production, heure bu lamb neexee rek loxoom a ngi ci.
Min welanta panyawa bada jawe.
Du rëy si ñun, combat du tuut si ñun, ndax def nañ fi bés bu nekk quoi. Du kii nii moo ñuy téye Nokia. Waaw, Nokia moom lu yàgg la, ay iPhone mu ngi fii, xam nga, ay yeneen marque ñu ngi fi, ay 12, ay Tecno, waaw. Kon Nokia ñun du ñu jaaxal quoi, waaw.
Jëm ci combat bu mag, yaa ngi bëri ndaanaan muy Nokia bu Bada Dione. Tey nga woonu fii ci Parcelles ci sa open press, moo tax presse bi ñëpp ñëw tey. Balaa ñuy dem ci question yi, dañ lay bàyyi nga nuyu ñi lay seetaan.
Auzu billah, bisimilah, inna wali yàlla. Di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaraw la ko maam sa Ibrahima Fall. Xam nga, di wax jaaraama maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor. Maa ngi sant waa Parcelles.
Sigil bu wax, sigil bu wax.
Xam nga, maa ngi sant waa Parcelles. Maa ngi sant waa Parcelles bu baax. Xam nga, di sant waa Unité 4, Cité Fadia, Cambérène, Cambérène 1, Cambérène 2, Nations Unies, Golf, bàyyi ma fenn, ñëpp. Di sant waa Seras ñi may jàppale ñëpp. Xam nga, di sant waa Grand Dakar, di sant waa Taïba bu baax. Waaw, di sant waa Taïba bu baax.
Waaye Grand Dakar lan moo ci seen yoon ngay woote woonu nii naan Grand Dakar, Taïba?
Waaw, xam nga, man moom Baye Fall laa, fu nekk dama fa may mbokk. Xam nga, di profité di woowaale waa Ginnaaw Raay, di woo waa Farba. Xam nga, di woo ñëpp ñi may ñaanal. Di woo waa sama maam Ginnaaw Raay la dëkk. Man Ginnaaw Raay laa doon dem vacances. Man waruma wallu de, man fu ma jaar yoon la, Baye Fall laa.
Mais Giro, affaire bi loolu de. Affaire bi mooy Nokia bu Bada Dione ngay dajeel.
Du dara.
National.
Day soob du tus.
Xam nga booy bi ngay dajeel. Gars yi, déglu leen rek parce que wuy ma bésu làmb ja du ngeen jàkkaarloog moom de, moom mii mooy jàkkaarloog moom, déglu leen.
Waaw, di wax nag, di profité si occasion bi. Waaw, xam nga, làmb ja man maay dugg si géew bi. Woowuma kenn si violence ma, xam nga, ku si nekk na nga sangu ba set. Santuma kenn mu xuloo, bu kenn saaga, bu kenn def dara, na ñëpp dem toog côté. Xam nga, man maay bëre, maay dugg si géew bi. Xam nga fi may waxee affaire doon Nokia nag. Waaw, maa ngi moom combat moo ñu boole. Maa ngi koy ñaanal jàmm ba bés ba, incha allahu rabbi. Bu fe waaw, noonu la demee seex bi. Waaw, di wax nag, xam nga, yàlla nañu yàlla suturaal te am nañ si yaakaar bu baax, incha allahu rabbi.
Mais est-ce que xam nga Nokia, xale bi ngay bëree? Dama la koy laaj boobu ba léegi, mais nag wax tontu ci jëm te Nokia mi lay seetaan de, lan nga koy wax?
Waaw, Nokia moom boo gisee sax maa ngi moom làmb boole ñu ni amaana, xam nga, moom moo ma njëkk a bëre fuuf. Kon su ma demee bay bëre moom damay sant. Am fi may waxee, xaw ma dara lu ma koy wax lu dul moom daf maa ñeme jël ma, man ma ñeme jël ko. Xam nga, ku si nekk li nga wax nan waaw, nañ xam ne ay doomu gor lañ, ñu remplir sur contrat ba mu mat sëkk. Te mu xam ne am na combat, am na bés, noonu la demee. Aw ma leneen lu ma koy wax.
Lan nga entraîné ci combat bi?
Waaw, lépp loo xamante ni am nañ si yaakaar rek def nañ ko, muy si bëre, muy si boxe, lépp. Waaw, yàlla nañu yàlla suturaal nag ba bés ba, incha allah rabbi.
Ñu gis ni Nokia mbëru xeexkat la, ndax yaa ngi préparé xeex boobu?
Waaw, loolu du problème. Moom xeexkat la, musul dóor mbër mu daanu. Man am naa 3 KO. Bu ma wooyee si xeex, bu ma wooyee si xeex tamit, bu ma wooyee si xeex. Waaw, lu làmb ji laaj rek, du ma si sax débat, nañ bàyyi ba bés ba. Lu gars yi wax, ñoom góor a neex climat ngi nii taxaw, silaama ko ardo ngi nii, lu gars yi wax rek noonu la ñuy demee, incha allah.
Wuy ma Giro, ku ko xam-xam ko ci xeex. Xam nañ ni ndaanaan nga, xam nga ni am nga fi ay kaaw xeex. Arbitre da daan sifflé nga toog ci sa kaw adversaire, mais ci sa combat yi mujj yu bëri da nga ñëw téye sa bopp, déglu adversaire yi nga daan daje la wala?
Non, xam nga làmb moom moo demee noonu, combat bu nekk ak noo koy bëree. Combat bii nii, barki maam Seera Fall, lu mu munti laaj, bu laajee xeex damay xeex ba.
Feeñ télé bu laajee bëre ma bëre, lu mu laaj dama koy def. Man xaaruma si Nokia mu xeex wala mu bëre, moom loolu moom la concerné. Man sama bopp li may indi laa moo ma concerné.
Seetaan nga ay combat? Seetaan nga ay combat Nokia?
Non, seetaanu ma ko.
Ñaanu ko yeexal sax seetaan.
Ne ko dañuy bëreeg moom.
Seetaanoo nga ne fan yi.
seetaan combat.
Man ko fan yii gis nañu waa 100% Baol, 100% Baol sans frontière dañoo xew. Ñu gis ni ki nga xamante ni moom mooy Ndiaye Tine dafa gàmm làmb ji, gis Tapha Tine, ñoom bay ñu nekk ñoom seen Te yéen da ngeen woote benn 100% Parcelles.
Bool bool yëpp rek.
Ñu gis ni sa leader mooy Zoss, gisuñu ko fa. Te combat bee nii gis nañu présence Tapha Tine. Est-ce que du am benn pression bu def si?
Waaw, question bi daf may jaaxal sax. Man moom wax dëgg yàlla awma problème boobu, parce que dama doon dem di bëre mbapat man kese wala ma ànd ak benn nit. Man ku ñëw damay bëre, ku ñëwul damay bëre. Zoss sunu grand la, ñoo ngi koy ñaanal jàmm. Xam nga moom sunu grand la, dañ koy jàmm rek lañ koy ñaanal. En parlant de Bawol nag, man sama maam kër Ibra Yaasin la dëkk. Te man taalibe maam Saliou Fall la. Sëñ Cheikh Fall mooy yàllaay Bawol.
Gis nañu booy yi fan yii, macha Allah.
Tàggale bopp bi ak baat bi.
Yow sa combat ak ki nga xamante ni moom mooy Nokia, mën nañoo gis ni benn giro boo xamante ni tey bu ñëwee rek day xam ne ci làmb la bokk.
Incha allahu rabi, combat bii nii maanaam ma wax ko ma ñàkk koo wax si laay wane sama bopp. Lépp lu mu laaj, bu laajee jël baxan dañuy jël baxan. Lamb affaire de góor la, lamb affaire de ceddo la, ku dee ñu suul.
Est-ce que doo bëri waale pression? Parce que gis nañ door daal fan yi li ngeen di perte ci combat doo fa bëri. Su sa doom dee ngi def perte dimanche yi passe, est-ce que du la def pression?
Gars yi ay Baay Faal lañ, duñ daanu, dañuy jéng defaru ñëwaat.
Wax mën nga de, mais est-ce que di nga jëf?
Loolu du problème, incha allahu rabi.
Lan ngay wax amateurs yi ak supporters yi, ndax violence léegi dafa bëri ci làmb te gars yi dañu jóg pour xeex loolu.
Waaw, xam nga sànq maa ngi koy wax, làmb xam nga ñun ñu dugg si géew bi ñun ñoo xam làmb quoi. Ku duggul si biir géew mënoo xam làmb. Làmb dafa metti, waxantuma laa nag nga ànd ak ay doomu jàmbur. Xam li ma la yow boo demee si làmb di nga nekk si sécurité, mais wóoru la ndax doomu jàmbur ñoo ngi si sécurité. Kon tey jii bu ñu demee si làmb, ku si nekk rek da nga koy jël def ko sa yëfu bopp. Tey jii suñu daanee sa mbër nga ne da ngay jël siège bi kajju ko, siège bi defu la dara. Boo amee looy wax da ngay wàcc dem songu mbër bëre. Te signature yi tamit bu doon mbër yi tamit bu ñu ñëwee signature ku si nekk, loolu waa CNG dañu ko war a may. Ñaari mbër bu ñu ñëwetee signature, bu ñu waxantee ba affaire yi tàng, xam nga nañ leen may benn 5 minutes, xam nga.
Pour lan, pour lan?
Non, loolu bokk si règlement bi, ñu may leen benn 5 minutes ku nekk wane sa bopp. Bu boobaa signature yi dina normal. Dof dof lu bi nii gars yi la neex rek. Dégguma.
Mu ndax boo leen gañante lamb dina am.
Benn mbër du adversaire fii, ñëpp a tolloo poids, ku gaañu keneen ñëw.
Bamba nga ne ko.
Te lamb ji fa lay njëkkee sax.
Ma ni ko est-ce que pare na pour arrière Nokia?
Déggoo li ma la xanaa Nokia awma lu may xel ñaar si moom, barki maam Saliou Fall.
Loolu foo ko teg, ci lan nga ko teg?
Jour bi ma jëlee ba ñuy wax sama combat ak Nokia ba léegi, décision bi ma jël ni moom laay bëreek moom musul changé.
Xam nga dañoo Xam nga dañoo gis ne temps yi combat yu bëri lu koy yàq mooy avertissement.
Ñu bàyyi la nga woote.
Est-ce que pare nga pour jël foofu noonu avertissement wala?
Jël avertissement pour comme nan?
Comme anière génn.
Sortie
Génn jëm fan? Fan laa jëm? Fan? Fan laa jëm?
Ñu bàyyi la nga woote. Gars yi déglu leen, ñu bàyyi ko mu woote, ñu bàyyi la nga woote, wax ñi ngay woo ñan la ak ñi la war a jàppale ci combat bi.
Waaw, xam nga di profité ci occasion bi, maanaam wax ji sax moo ñu këf quoi, mais Moussa Balla Gaye tey jii nii sunu grand la, nekkoon koo xam te ne suñu xam nga sunu mbokk taalibe la balaa dara xew, sunu mbokk Baye Fall la. Xam nga dañ koy ñaanal fi mu dem na lay gënal ko fi mu jugee ak bépp mboolem jullit. Di ñaanal koo xamante ni nag dafa sori si man, muy bëy di gay. Kooku noonu tey jii nii sama combat ak Nokia bu taxawee sax am na lu mu si dox, parce que def nañ émission Baye Balla muy toog mu jël micro. Xam nga maam sama combat da si doon daj lu ne. Barke maam Seera Fall, ku dee ak sa bàmmeel. Mais tey jii nii maanaam am na fu ma manqué quoi, si lu bëri moo ma ko doon doxal, barke alxuraan. Waaw, di ko ñaanal nag suuf Cambérène oyof si kawam ak zeng sama moo ma doon toogal ci mukaay tamit. Xam nga di ñaanal ñëpp, ñaanal ñëpp.
Di ñaanal tamit gay naa ko. Amaana bokkuñu écurie, mais sama gaan la. Parce que bu ñu gisante dañuy kaf fooree mbalagante affaire yooyu noonu. Di leen ñaanal xam nga rek ak yaayu nees ak ñëpp, di ñaanal ñëpp. Waaw, di woo ku si mel ni Maam Ngunda. Waaw, borom Kawsara Fall. Di woo sëñ Daam borom Gaawaan ak sëñ Sidi. Di sant waa kër sëñ Daam Saaliw, waa Daaru Xofoor. Di sant waa Daaru Salaam Diyooli ak waa Dindey. Di sant waa Xuru Mbàkke bu baax ak waa Kër Ardo. Xam nga, di sant waa Saata Waali ak waa Ndofane Liikeem. Di sant waa War Jaxal bu baax a baax a baax ak waa Fass Barigo. Bàyyi ma fenn, waa Seyaan, xam nga, waa Jiba Yàlla, xam nga, waa Diya. Xam nga rek, maa ngi sant ñëpp ñëpp ñi may ñaanal. Waaw, di sant waa Waalo, di sant waa Waalo. Waaw, waa Ronko maa leen di sant. Xam nga, di sant waa Ñiij, waa Cago, ñëpp maa leen di sant bu baax. Waaw, di sant suñu waa dëkk, waa Bundu. Man Bundunke laa, di sant waa Bundu, région de Tamba, Kédougou, ñokolo ko baax ñëpp. Lat Diop nag, Lat Diop moom combat bi combat am la. Parce que man maa ngi woo waa LONASE.
Soo saata ngi nii, yaa ko doon laaj.
C'est le meilleur. C'est le meilleur de ta génération.
Léegi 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 lañ la fi laajte.
Léegi lañ la doon jëw.
Léegi lañ la fi tudd.
Dugal, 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 dugal.
Dama gàtt na.
Parcelle la ñu wax. Te Giro nekk koo xamante ni espoir parcelle la. Ngay magam muy def open sa presse, open de presse. Gisuñu la, ñu laajte la far nga ñëw. Fi muy daanelee kàddam ngay egsi. Lan ngay wax?
Waaw, damay santaat Yàlla, di julli ci Seydina Mohamed, di sant sama sëñ Moussa Nawel, sant sama yaay, sama papa, papa ñëpp, yaay ñëpp, di sant waa Dóor Dóoraat bi yëpp vraiment, di sant waa Parcelle 1 ba 26, Parcelle, Fadia, Cité Douane, Golf Sud, Nations Unies, xam nga, Cambérène 1, Cambérène 2, waaw. Voilà, di sant sama rakk bii di Giro aussi, mu nekk koo xamante ne ci lépp lépp ci lépp la may taxaw. Waaw, man moom sama retardu tey, xam nga, dama tawat tuuti, dama tawat, xam nga, temps yi sëqët bi ma jàpp quoi. Waaw, sëqët bi non garaawul, mais et puis aussi open press bi dañ ko décalé woon, biñ koy waxaat jour biñ koy yëgaat yëguma ko, donc moo tax dama daw. Paala man daf ma war rek, dama daw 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 parce que kii billaay walaay sama lépp la, sama lépp la, te Yàlla ko Yàlla may ndam, Yàlla na ko sunu borom may ndam bu seddu guy. Moo xaw a feebar, loolu moo ma tax dew ma, mais bii moom incha Allah maa ko yóbbu esaat, yëngal ko ci kaw, booy yëngal ci kaw, ñu yëngal ci suuf, Yàlla may ñu ndam.
Lan nga ko digal?
Ah.
Loo ko digal ci combat bi?
Non, moom xam nga dal la moom, macha Allah quoi, xanaa cat rek la ñuy wax, Yàlla ko Yàlla musal si cat quoi, yaa ngi dégg. Mais Giro moom, ah, xam nga moom star la, yaa ma gën a xam rungaasam bi, gis nga booy la boo xamante ne booy bu ndaw la, xam nga, te gis nga li ko topp ci ay supporters, macha Allah, yaa ngi dégg, ñi am yaakaar ci moom nag, te Yàlla bu Yàlla tas yaakaar yooyu. Liñ koy digal daal mooy jom, fula, fit, fayda, te nekk mi ngi ci moom. Yàlla ko Yàlla may ndam rek, pare nañ pour lépp. Mu ne.
Nee na ndax mën nañoo xaar benn relève ci biir Dóor Dóoraat, ndax am nañu fi nekkoon te nekkatuñ fi.
Waaye luy loolu yow, luy loolu?
Fatma Dia, waxal nga ne.
Non, fii gars yi xam naa loolu.
Kon par exemple.
Waaye xoolal, amul par exemple, wax ma, jox ma fii, gars yi gëmuñu yooyu. Ay diw nii, gars yi ñu fi nekkoon mooy lan, ñooñu duñ dugg ci géew gi. Booy ay der lañ, lijjanti wuñu ay ku nekk ko fekk ne booy dañuy entraîné am doole. Koo mën a wóor du bokk ak yow ci biir làmb ji ba ab sifle, yéen ñaar dafay des. Ji ko gaynde ba moo ne ci Dóor Dóoraat. Avant ñoo ñun la woon, ñun ñoo fi mës a ne, ñun ñoo fi mës a ne, ñoo fi nekk ba léegi. Ñu dëggu ñu ñoo fi nekk ba léegi. Nga am ay nii dañuy am ndam, nga am ay nekk yee.
Comme li ma la ko waxoon, moom sunu grand la, dañ koy ñaanal jàmm moom, barke Serigne Bamba, jàmm lañ koy ñaanal. Xam nga, di woo nag Lat Diop, Lat Diop, waaw, ba DG Lonase, di woo waa Lonase yëpp, man Lonase laay.
Mafra mafran mira refe.
Mbokk yi, yéen a ko doon laaj, agsi na. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production ñoo ñëwaat le 16 janvier, arène nationale, drapeau Abdoulaye Diouf Sarr, candidat à la mairie de Dakar. Loolu waral nag Assane Ndiaye daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération, Youssou Ndour, Caatu Yoof, lambi ndaanaan, lambi jàmbaar. Waaye yemu fa, ndax boole nañu yeneen ñaari xale yi nga xamante ne nii bu ñu bëree mu neex, bu ñu feccee mu neex, bu ñu xeexee mu neex, Caatu Ngéwél ak Boy Dakar. Waaye Assane yemu fa, dafa dem jëre ji Koña numéro 2, ndaanaan bi du xàmmee ngeen ko, moo war a jàkkaarloo ak Xeeru Ngor numéro 2, lébu bi, ak yeneen i set combat espoir ci bésu le 16 janvier. Cëy Assane Ndiaye ak waa Bawol Production, heure bu lamb neexee rek loxoom a ngi ci.
Me lamta panyawa bada jawe.